Sunu gan Abdoulaye Sow, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yow yaa jiite chambre de commerce bu Ndakaaru. Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop. Semaine bi dalal nañ fi Serigne Mboup mi nga xam ni moo jiite mbootaay chambre de commerce Sénégal gépp. Moom moo jiite bu Kaolack, nga jiite bu Ndakaaru ak yeneen chambre de commerce ci réew mi ngeen dajaloo. Loolu yàgg na sax, association bi Union des chambres de commerce. Moom nag jiiñ na leen coup d'état, ndax nee na dafa génnoon réew mi dem Maroc, doon fa teewee ab ndaje ci wàllu mbay, salon agriculture bu doon am foofa. Ngeen profité ci ginnaawam def réunion, bëgg a yeesal bureau bi, maanaam bëgg ko jëlee ci place am. Lu ngeen di tontu ci loolu?
Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen sant ci invitation bi, di wax ne mbir mi noonu mu ko waxee day demewul noonu, ndax Yàlla dafa def Union nationale des chambres de commerce bi nga xamante ne moom Yàlla def na mu nekk ca bopp ba en 2015, dafa nekk loo xamante ne presque structure de coordination la. Lépp loo xamante ne war nañ ko mën a taxawee ci chambre yi au niveau international, union bi moo koy coordonné. Mais taxawaayu union boobu sax ak taxawaayu chambre de commerce dafa nekk loo xamante ne buñ ko defee, kenn ku nekk chambre, les 14 chambres, ku ne demee sa bopp, dafay am lu muy jur ci coordination taxawaayu Sénégal. Loolu moo tax union bi jóg. Biñ ko créé nag ba nga xamante ne Yàlla def na muy ñuy représenté au niveau de CCPCAF, structure la boo xamante ne coopération économique la ak institutionnelle boo xamante ne les chambres francophones ñoo fa nekk. Taxawaay boobu presque nekk na ci 30 pays yoo xamante ne 25 ya c'est des Africains. Ah, bi loolu amee, ñu seetlu ne moom bi ñu ko folee en 2015, li ñu njëkk a def mooy Dakar dañ ko jàppale ba nga xamante ne zone Afrique ci boppam, Afrique de l'Ouest, moom la ñu mujj confier présidence bi, confier ko Sénégal. Mission boobu bi mu amee, comme que Yàlla def na structure bi muy juddu ci loxo Dakar la jaar, ndax ku ne xam na ne jàpp nañu ne vers 1975 ci la ñu créé woon structure boobu. Mu nekkoon taxawaay boo xamante ne président Senghor a ko defaroon, ànd ko président Bourguiba, ànd ko Houphouët-Boigny. Mu nekk lu di liggéey ci coopération économique boo xamante ne taxawaay bi dañ jàpp ne lu am solo la. Léegi nag bi nga xamante ne moom ñëw na, gis nañu de daal taxawaay bañ fa doon taxaw ñun Dakar, ndax booba président Lamine Niang moo nekkoon président chambre de commerce. Taxawaay ba daal manqué lool, kenn gisatul Sénégal. Dañuy def seen réew yëpp, dañuy toog, kenn ku ci nekk ñu def sa drapeau ci sa kanam, mais drapeau bi Sénégal di occupé, kenn du fa ne. Loolu nag bi muy demee, ñu ñuy interpeller Dakar, dañuy interpeller waat Dakar, ba Yàlla def na nag situation boobu ëpp dayo ba ñoom ñu bind ñu ne ñu daal dañuy suspendre.
Ah, waaye bu ngeen réunion te président ba teewul tamit, loolu aw na yoonam.
Demeewut noonu, parce que bi nga xamante ne ñun saisir nañu ministre bi, dañ ko bind lettre daal le 21 octobre pour wax ko ne ko situation bi mënatul continuer. Texte yi nee na ñeenti ministre rek, ñeenti président chambre de commerce bu ñu bindee mën nañu provoquer li nga xamante ne mooy assemblée générale extraordinaire. Kon juróom-ñaar la ñu woon. Ba ñu bindee ministre bi, xamal ko grief yi ñu la wax ne lii kat fi mu sur le plan international Sénégal kenn arrêtu ko. Ministre bi daal di ne comme dafa ngeen am, da ngeen a am différend, li may def mooy dajale leen ngeen toog. Ministre bi dajale ñu, ñu toog. Bi ñu toogee, mu jéem a indi jàmmoo pour ñu waxtaan, juboo amu fa. 4 weer ci ginnaaw, ministre bi doog a ñu tamit ñu waxaat ministre bi ne ko texte yi kat boobu dafa wax ne bu fekkente ne juboo amul, il faut ñu convoquer l'assemblée générale extraordinaire. Ministre bi bind ko lettre ne ko nag comme que boobu tey li ma doon def sottiwul, nañu convoquer assemblée générale bi, su ko defente ne ngeen mën a toog waxtaan. Ñu convoqué ko pour le 27, mu dajale bureau bi, bureau bi yëpp toog, nu waxtaane ko. Ba bureau bi jàppee le 27, ñu communiqué ko ministre bi, ne ko amul benn problème, kon bu le 27 jotee ngeen def ko. Avant le 27, mu daal di bind beneen lettre, dox toxalaat ko, daal di koy yóbbu le 4. Bi mu ko yóbboo le 4, def prétexte ne assemblée générale bi kat mënuma ko mënta nekk, ndax li tax mënta nekk mooy le 4 bi, à 2 jours de l' élection, muy le 28 la ñu bind lettre boobu, parce que Ziguinchor ak Kolda dañuy organiser ay foire, te man mi ci sama bopp damay dem fi nga xamante ne moom mooy Maroc.
Maroc.
Dem ak Maroc googu nag nekk na loo xamante ne lu ñu programmé la, ëpp na sax at, ndax foire yi noonu la ñu koy defee. Waa Ziguinchor daal di bind benn, yónnee ministre bi lettre, yónnee ko moom lettre ne ko le 4 bi mënuñu ko dàq, ndax ñun ñi nga jël prétexte suñu foire du loolu, du tee ñu dem ca assemblée ba. Ki nga xamante ne mooy Saint-Louis itam tuddoon na ne loolu moo tax mu dàq ko.
Ñooñu itam daal di koy bindaat ne ko le 4 incha Allah ñun itam dinañ ñëw ci assemblée ba. Kon foofa defe naa ne coup d'état amu fa, dara amu fa. Moom moo convoqué, ñu wuyu si. Ba ñu wuyu see nag, moom mu def prétexte dem yoonam. Ba mu demee, ndax bu fekkonte ne loolu mu def tegoon na ko ci yoon, kon autorités yi duñ déplacé, ñun ñuy déplacé. Te assemblée générale ordinaire toujours noonu lañ ko daan organiser. Extraordinaire tam mënuñu ko def te suñu tutelle téewul. Loolu moo tax.
Mais est-ce que mënuñ ko nangul moom mi nga xamante ne moo di njiit la? Ndax itam bu demee ca Maroc ci xew-xew ga fa amoon, ànd ak ministre de l'agriculture, moom mi convoqué ne nañu reporté.
Daf ko def Da koo def ñetti yoon, ndax da koo def ñetti yoon, ndax dañoo daf ñu dañ ko bureau bi dafa njëkk a daje daal di jàpp le 27.
Nañ ko mën
Moom ba mu koy toxal tàgguwul kenn, dafa jékki-jékki toxal ko. Troisième renvoi bi nag ci lañ jàpp ne kii dilatoire lay def, te prétexte ba mu wax ci Maroc, ba ñu envisager ne le 4 boobu ci la ñuy def Maroc, ëpp na un an. Xamoon na ko. Man mi yónnee naa fa une délégation de la chambre de commerce, parce que dem nañ fa, signé nañ fa sax ay convention ci loolu. Te daje boobu moo tax demuma. Beneen prétexte bi mooy Ziguinchor ak Kolda, mooy Ziguinchor ak Saint-Louis, te ñooñu tam bind nañ ko te ñëw nañ ca daje ba.
Malgré tout yéen ngeen tenir ndaje ma. Waaye au final li ngeen bëggoon mun leen ko woon def ndax le quorum n'était pas atteint. Est-ce que amul raison ci yéen?
Déedéet, parce que li ñu bëggoon moo nekkoon ñu tàmbali processus bi, du affaire quorum boobu.
Ah mais quorum a tax kay Ñu toxal ndaje ma.
Ma taxawal rek. Taxawal ma ñëw wax la rek.
Mais lan la seen sart wax? Est-ce que président bu fi nekkul mënees naa amal réunion bu ni mel ca teewul?
Le premier vice-président moo présidé réunion bi. Y avait aussi l'autorité mu ngi toog, te moom moo convoqué. Li am ba des kay mooy dafa convoqué ba pare dem. Mun a convoqué ba pare dem, wut ay prétexte di yónnee ay yeneen convocation. Lu tax jëlul téléphone am wax nit ñi? Mais deful loolu, daf ko def parce que bëggul woon teew ca ndaje ma. Léegi nag texte yi li mu waxee, dañuy jàppale loolu comme première réunion la, nekkatul quorum. Deuxième réunion boo ñëwee doo seet.
Mais Na quorum bi moo nekk ci procès verbal bi.
Waaw, parce que loolu la directeur du commerce intérieur wax, nee na jàpp naa ne lii première réunion la. Ñun dañ jàppoon sax ne loolu deuxième réunion la, parce que am nañ trois convocations yoo xam président convoqué na ko. Mais comme que ministre moo wax loolu, ki ko représenté wax loolu, ñu ne ko amuñu problème.
Yéen dafa mel ni ministre commerce mi leen yilif, rawatina ki ko jiite Karim Fofana, moo ne ci ginnaaw di rumbandaat noonu la.
Wax bu wax te mënta gën a ñaaw loolu, ndax ministre li ko ci dugal mooy texte yi, mooy suñu tutelle. Ñun bu ñu demee ba mënuñoo àtte suñu bopp, li ñu war a def mooy jël ministre bi ci boppam bu ne ko fii lañ toll. Ministre bi li mu war a def mooy dajalee parti. Noonu la mos a demee nag. Ministre bi mu war a def yëpp, ndax même ñun suñuy budget kenn du ko valider lu mooy ministre bi. Ministère mooy yónnee ndaw, ndaw toog xool la ñuy def. Bu fekkente ne jaar na yoon mu nangu ko, bu jaarul yoon ñu bloqué ko. Kon kooku kenn mënu ko génn ci processus bi. Waaye nag dafa nekk rek koo xamante ne jàpp nga ne bëggoo doxal yoon, boo demee ba ci biir xam ne fa nga doon dem egguloo fa, il faut nga wut foo ko teg. Loolu mooy waral wax yooyu nga xamante ne ñu ngi koy wax, ndax ministre bu ñu jàppale woon kon doon nañ def réunion boobu keroog le 4, ndax ñun jàpp nañu c'est la troisième convocation, te troisième convocation amul quorum. Waaye nag ñoom ñoo jàpp ne ñoom noonu lañ ko bëgg a doxalee. Su ko defente ne bu ñu defaatee beneen réunion, ndax boobu ñu ngi ko jàpp première convocation ba ca des, loolu du ca am. Kon loolu moom ministre bi ak i ndawam ñu ngi suivre les textes ca nañ ko gisee. Waaye ñun tam ba ñu interpréter, d'accord ñu woon ca la ñu def, waaye dañ ko caa fekk si. Kon tudd ministre bi ci wax yu mel noonu, ay wax la yoo xamante ne rek ndaxum ginaar wax sa soxla la. Union bi daal dañ jàpp ne structure de coordination la. Ñun ay kilifa lañu, kenn ku nekk ci président chambre de commerce la la fal, mbooloo la fal, ay kilifa la fal. Moom noonu, ñun noonu. Kon daf ñu war a respecté. Bu Yàlla dogalee nag muy dox di dox di dox ba nga xamante ne dox bi toll na fii, amatul jotu yor coordination bi, li gënoon a rafet mooy comme que mu ngi ci leneen, mu def nii moroomam defoon, bàyyi ñu mën a liggéey. Ndax économie liggéey la boo xam ne dafa daw sas, boo ko bëggee boole ak leneen, il faut que ñaari am lu ci sooxe.
Mais justement ci wàllu woowu, ndaje mi mujj te ñu toxal ko le 19 bii di ñëw, procès kii bi, ordre du jour bi, ay fonctionnement union bi moom moo nekkoon à l'ordre du jour, naka noonu itam ay réformes ak questions diverses. Ngeen toxal ko parce que le quorum n'est pas atteint, automatiquement ngeen envisager renouvellement du bureau.
Gis nga booy départ bëgg a.
Est-ce que loolu aussi xawul?
Déedéet, ndax ñun la ñu wax li waral convocation bi, dañ ko bind. Moom moo ci yokk lu ko neex. Ñun dañu wax ne seul point de l'ordre du jour moo ñu xoolaat gouvernance bi, mooy ñu xoolaat le bureau. Loolu bañ ko saisiré, loolu moo tax ministre jël lettre bi ñu bind ñun, yónnee ko ko, ne ko say collègues yi lii la ñu wax, dañoo bëggatul ndax lii mooy grief yi ñu la wax. Léegi nag moom ba muy tontu, moom moo ci yokk loola.
Waaye loola nekkul loo xamante ne ñun dañ ko acté wala leen ak benn seul point de l'ordre du jour la ñu am, mooy xoolaat le bureau ndax ñu mën a régler, ndax loolu boo ko xoolul mënoo régler situation yi fi ñu toll.
Xoolaat bi, que ce soit beaucoup plus clair ci fonctionnement bi wala renouveler ko?
Dañ koy renouveler parce que li fa nekk mooy benn nit moo fa nekk di wax ci suñu tur te liggéeyalul. Non seulement fel toll nañ foo xamante ne rek liggéeyatul Sénégal. Ndax bu ñu demee ba dàq ñu fépp.
Abdoulaye Sow, yéen a ngi coow ci seen union bi, ci mbootaay gi, waaye chambre de commerce d'agriculture ci réew mi, mbay ci sewu tànk, chambre de commerce ci boppam, est-ce que ñu ngi dox ni ñu waree déjà fii ci Ndakaaru? Bu ñu nee chambre de commerce yokku ci agriculture sax, dañuy laaj ba xam Ndakaaru moom lu mu am ci mbay. Waaye li yeneen yi nga xam ni ñu ci mel ni foire yi nga xam ni acteurs yi soxla nañ ko, ñu jot message femme transformatrice yi nee ñu foire yi bëriwul, activités yi doxul. Est-ce que liggéey bi njëkk ci li leen war mooy doxal chambre de commerce ba noppi balaa ngeen a yéeg ci kaw naan da ngeen di xëccoo union beeg ñoom seen?
Waaw, dama defe ne question boobu am na solo, ndax man ci sama wàllu bopp, bi ma yoree union bi, bi ma yoree chambre de commerce Dakar, ñu ngi ma fol en septembre 2019. Man maa ngi doog a ñëw, dama remplacer koo xam ne dafa gaañu. Moom moo muy wax mu ngi fi depuis 2010. Kon bokkuwuñu taxawaay. Man ba ma ñëwee, li nga xamante ne def naa ko muy soxlay opérateur économique ci laa nekk. Programme yi nga xamante ne déroulé naa ko ci biir chambre de commerce Dakar, ku ne gis na ne bokkul ak li fi daan am. Maa ngi encadré, maa ngi informé, maa ngi formé, maa ngi mettre à la disposition du secteur privé yi nga xamante ne soxla nañ ko. Dama ne boo ñëwee chambre de commerce Dakar, mën naa laa wutal registre de commerce ci 72 heures, mën naa laa wutal nit NINEA ci 24 heures. Gis nga, yooyu ay produits la yoo xamante ne opérateur dañ ko soxla pour les besoins de formalisation. Bu njëkk loola amuñu woon ay personnes dédiées nga xamante ne ñooñu daan defal, mooy ay services yoo mettre à disposition du secteur privé. Formation yi nga xamante ne maa ngi koy def, di ko defal le secteur privé, chaque jour ku ñëw Sénégal, ku ñëw chambre de commerce di nga ko gis. Organiser wuñ de sorte ba ñi nga xamante ne bëgg nañu banque bi ñu yor wala boog programme yi ñu yor pour mën a jàppale nit ñi ci wàll woowu. Programme yooyu fu ne ñu ngi ko fay yóbbu di fa ba sax passé nañu léegi Dakar, ñu ngi koy def ci cadre archipelago. Dem nañu Kolda di ko fa def, Diourbel di ko fa def, Louga di ko fa def.
Mais parce que chambre de commerce bu weesoo bu Ndakaaru ak xëy na bu Kaolack, ndax la ko sëñ Mboup jiite, yeneen chambre de commerce yi réew mi duñ leen dégg.
Waaw, mais Xam nga, chambre de commerce, pour nga mën ko dégg, mooy war a am taxawaay bi nga xamante ne taxawaay bi te Dakar am.
xam nga ci luñ ne.
Taxawaayu Dakar bi xëy na mooy gêner ñeneen ñi, waaye taxawaayu Dakar du dara lu mooy ñun ci suñu wàllu bopp nekk nañu ñoo xamante ne jàpp nañu ne nit ñi dañ leen a war a yëg seen bopp ci li ñuy def. Loolu nag, pour nga mën ko def, il faut nga xam kenn ku nekk fa mu toll. Gis nga, boo xoolee li nga xamante ne moom la ñuy tuddee diplomatie économique, mais li ma ci déroulé 2 ans yi, ku ne gis na ni mission yooyu ngay wax, les femmes transformatrices. Man bi ngeen may woo barki démb, yéen a ma woo ma jóge Téhéran ci loolu. Sama secrétaire général, sama vice président moo demoon tamit Meknès ci foire boobu Serigne di wax, yóbbu une trentaine yi ñuy wax trentaine ñoo paasal seen bopp. La ñuy def, bu fekkoonte ne amuñ ci woon njariñ, bu ñu demee du ñu gis fa njariñ. Kon du ñu dem paasal seen bopp, ànd ak ñun ñu encadré leen, ndax ña ma yónni paasul trois personnes, waaye te délégation ba rëy na. Kon dafa nekk li ñu teg ci taabal ji, opérateur yi gis ko ak débouché yi nga xamante ni ñu ngi leen koy wutal Dakar, ci taxawaay boobu la nekk.
Mais yeneen chambre de commerce bu ñu leen déggul, est-ce que c'est pas aussi parce que seeni moyens taxu koo demee noonu, lépp ci loxo Ndakaaru lay yem, te ñoom am nañ ci au moins waroon nañ di jot ci li nga xamante ne moom la Ndakaaru di engranger, par exemple lépp luy tukkee ca port ak li ni mel, ndax marchandise bu jógee jaar port, ci région yi lay dem?
Waaw, bi nga xamante ne Yàlla def na mu ñu fal ma en 2019, 3 weer rek laa ci teg, suñu gis-gis wuuroo débat boobu génn. Ndax li ko waral, bu leen fàttali ne chambre de commerce de Dakar moo créé portu Dakar. Munoo créer structure pour développer li ngay def te bokkuloo ca. Chambre de commerce de Dakar mu ngi ñàkk présidence conseil d'administration bi en 2000. En 2000, avant président Abdou Diouf di dem, ci lañ ko jëlee ci loxo président chambre de commerce.
Ca jamonoy Pathé Ndiaye.
Mu ngoog. Kon bu Yàlla dogalee ñu yor loolu nga xamante ne Dakar moo ko créé, taxawal ko. Mais bu leen fàttee, Kaolack am na port, Ziguinchor am na port. Kenn ku nekk yaa ngi développé dara. La ngay génn ci sa port wala ngay génn ci say développement, versé woo ko fenn de. Kon Dakar la mu am programme yi ma la wax léegi, dañ ko sax yaatal pour dimbale ñi nga xamante ne amuñu doole, ndax loolu moo waral suñu taxawaay ñun. Waaye nag Di tudd Dakar, di tudd xaalis, dafa mel ni te yow structure bi mel ni Dakar, yow yor nga ko, pexe yi Dakar yor, yor nga ko, defuloo Dakar, defuloo dara lu may teg Dakar bët. Lu Dakar def rek, yow yaakaar ngay da nga ko war a séddoo ak moom. Te yow la nga am yaa ngi ko yor, yaa ngi cœur de ville, yaa ngi port Kaolack, yaa ngi marché ya. Ba loolu doyul sax, nga fexe ba yilifaat lépp. Waaw, léegi kooku bu amul moyen, kan moo koy am?
Pourtant moom daa mel ni sak pal ci chambre de commerce Dakar moom, Serigne Mboup daa mel ni jàppoon na ci lool de wala.
Wa maa ngi gërëm Yàlla bu baax, ndax bu fekkonte ne xamoon naa li nekkoon intention ba, loola du ñu egg foofu. Waaye damaa defoon ne rek c'était innocent. Waaye pol ga nag du woon dara lu mooy renouveler ko fi jógee. Fekk na man falu naa ba nekk vice président chambre de commerce Dakar, Yàlla weddi ki fi nekkoon gaañu, ñu war ko renouveler. Kon pol ga ci suñu biir rek la woon, passé wul par 100 membres. Ba mu gisee ne ñu ngi dem, ñu ngi koy waaj, xëy na ñëw na teg ci jàppale ma, ma nangul ko loolu, rafetlu ko. Mais ba nga xamante ne dox nañ ñetti jéego rek, ma toog rek, ci la ma laaj ne kon naa ko jàppale, jox ko mu falal ma secrétaire général, naa ko jàppale mu wut fa bureau, yóbbu fa secrétaire am, sama kuréel mu koy gérer. Ma ne ko: sa waay, xanaa kon yow da ngaa bëgg yor mbir mi ci sama place? Mu ne ma: waaw, loolu boo gisee ma di ko wax day tax man mii maa yor union, ma war a def li. Ma ne ko loolu su ma la ko defalee, ndax sama wëlëre nga, te bokk nañ leneen, noo bokk benn sëriñ, sama wëlëre nga, ñoo bokk sëriñ. Su ma la defalee loolu, maa ngi yow lépp la ñuy boole ci Dakar dàq. Dakar ay kilifa fi ne. Su ma jëlee alali Dakar jox ko sama xarit wala ma jox ko sama wëlëre, nu doxal, duñ ko doxal mukk benn mandat ñu bloqué ñu. Te Dakar, maa ngi lay xamal ne assemblée générale Dakar, structure yëpp ñu nga fa, UNACOIS nga fa, GSA nga fa, CNP nga fa, CNES nga fa, ñu te ñooñu ñuy xool. Kon bu Yàlla dogalee ñooñu di ñu xool, am na loo xamante ne du ma ko sañ. Waaye li am solo te am solo te man leen di ñaan ngeen xam ko mooy programme yi may tëral man ci Dakar, programme la yoo xamante ne wax yooyu ngeen di wax ni jëm ci président Kaolack wala sama ginnaaw la ne. Ndax man li ma jàpp rek mooy structure bee ma nekk muy chambre de commerce, nekk na bâtiment boo xam 1888 lañ ko créé, te man maa ngi nekk ni en 2023 di ci jariñu. Kon ñun war nañ fi bàyyi loo xamante ne bu ñu fi jógee, ñeneen bu ñu fi fekkee gis nañ ñun def nañ fi dara. Te loolu moo tax programme yi ma tëral, ku ne gis na ne am na programme yoo xam ay investissement ñu war a investir pour mun a def les immeubles de Dakar, les malls de Dakar. Te yooyu yëpp am nañ terrain yi, am nañ titre foncier ba, am nañ sax budget ba. Kon li ci des kay mooy xëy na yooyu la gisoon te man bi may ñëw ci gisuma ko. Waaye ba mu jàppee rek ne man mii kat fii may jaarle mënu ma fi cee jaar, keroog la jàmm jeex. Dama ne ci jàmm laa koy woon na ñëw ñu def jàmm. Man nag je suis dans le développement, je suis dans l'économie. Fa su ma ko yéenee génn de texte yi dafa wax ne on doit être à équidistance de la politique. Man politique wu ma, wutuma dara ci politique. Politique bi may def nag muy politique économique. Lu ma mën a liggéeyal sama réew ak lu ma mën ko xëccal mu jaar ci opérateur économique yi, problème bu ñu mën a am ñu seeti nguur gi. Te ñun la ñuy seetee nguur gi duñ ko dóor ci table ji di ko wax. Bërki démb rek la situation du Mali, def nañ ci pas yu mag a mag a mag, gis ci président, waxtaan ak moom, ànd ak une délégation de la chambre de commerce de Mali, ba Yàlla defal ñu ci sutura, blocus boobu nga xamante ne amoon nañu teg ko, mais ñoo ko liggéey. Am na yeneen programme yoo xamante ne duñ koy wax ci télé, duñ koy wax ci ay rajo. Ñun jotu économie la ñu am, mais amuñu jotu leneen. Léegi nag ngor dafa jaadu. C'est benn colloque sax gis naa ne yoroon na fi rajo ak télévision. Ba mu nekkee ci leneen dafa démissionné, bàyyi nit ñuy liggéey. Waaye yow bëgg a yor lii, bëgg a yor lii, bëgg a yor, nga ne kenn du fi liggéey, kenn du wax, mënta nekk. Fi ma lay wax ne nag saisine bii nga xam ne bind nañ ko ministre bi, yónnee na ma ci lu mat ñeenti citation interpellative: Dakar, Ziguinchor, Kaolack, Saint-Louis. Te citation yooyu dara waralu ko rek lu mooy parce que saisir nañu ministre bi, problème am na.
Ndax yow candidat nga ci union bi pour jiite ko?
Mais problème mu union bi du man, l'ensemble des présidents ñooñu am. Du ma candidat, pour mu leeral la mu jeex. Problème bi ñu am, c'est plus profond qu'un candidat. Yoo oto bi dafa tegootul ci tali bi, oto bi dafa wàcc raay bi, dugg ci géej gi. Donc il faut bala ñoo wax ay candidat ñu dellu ko ci Sénégal.
Léegi réunion bi ngeen ni le 19 daa war a am, ci ngeen bëgg a teggee sa Serigne Mboup ci boppu mbootaayu chambre de commerce yi, am déet?
Mais bu ko tuddee noonu, xam nga réunion bi c'est statutaire, dañ ko wax ay grief.
Dañoo bëgg a laaj directement rek. Ah, am nga droit wax say intention ak sa bëgg-bëgg, sa yéene.
Sama yéene mooy réunion ba moom, bureau bi ñu tegoon te sëriñ bi jiite ko, bureau boobu la ñu remettre en cause pour defaraat ko.
Mooy laaj bi kon. Mooy tontu bi.
Waaw, kon Tontu naa la. Waaye li amal solo du ay folak fii ndax moom dafa jiite chambre, ñu jiite chambre, te chambre am ëppul suñu chambre. Li problème bi kay mooy doxal bi nga xamante ne war nañ cee mën a gis suñu bopp, Sénégal gis ci boppam, doxalin boobu la ñu gisul. Waaye nag li nga xamante ne jàpp naa ko te bëgg koo terminer samay wax.
Jërëjëf Abdoulaye Sow.
Mooy dama jàpp ne ñu ngi jéem a def amalgame. Amalgame mooy di jël autorité bi, te bu ñu amee problème, autorité moo ñuy àtte.
Mooy ministre commerce.
Kon ministre du commerce. Kon kooku d'ailleurs, bu fekkente ne doxalul rôle am, ñun ak keneen ak keneen dinañ ko ne ko lii da nga ko war a def. Kon bu doxalee rôle am, keneen ku ko wax xëy na la mu la àtte.
Jërëjëf Abdoulaye Sow, président chambre commerce bu Ndakaaru. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Faty. Ñu yendu ak jàmm.